Ngoon foofee ca Yëmbal Cerno Njaay utali croisement Tali Jàllo Caaroy, soxna si tedd si di Rokhaya Diop ànd ak Pathé Souma, ñuy ay membre ci association ànd taxawu ñu wéradi, nekk ci wër bu metti, di wër benn xale bu jigéen bu toll ci 15 at, xale boo xamante ni jirim la, way juróom bu góor génn àdduna, way juróom bu jigéen génn àdduna, gisatul kenn ci ay mbokkam. Moom Daba, magu yaayam nekk malade mental, nekk ci mbedd mi. Moom it association bii jëloon Daba ci ay jamono, taxawu ko, di ko accompagner ci hôpital yi, waaye ndem seen doole bariwul te gisuñu woon ku leen ci dimbali, tax ñu mujjoon a arrêté traitement yooyu, bàyyiwaat Daba ci mbedd mi. Ginnaaw bi nga xamante ni gis nañ Daba, gisee ko fii ci rond-point croisement Tali Diallo, Rokhaya Diop ak Pathé am mbégte gu kawe ginnaaw bi ñu gisee Daba, nuyu ko, saafuwanteeg moom, laaj ko ndax lekk nga wala ndax naan nga. Mu toog ci naaj bu tàng jër boo xamante ni kenn xalaatul tey toog ci naaj boobu, waxantuma la ak xale bu am 15 at.
Ay waay wallooy ku may walloo, man sonn naa, ku may walloo.
Suivre ay traitement am du coup affaire bi xawoon na taxaw, mais tey jii nii looloo waralaat suñu tànk fii, parce que bëgg nañ ko jëlaat en charge, suivre ay traitement am fépp fu mu jaaroon ñu jaaraat fa, wala bu ñu fa mënul jaaraat ñu jaaraat fu gën a kawe foofu ngir dimbali ko, jëlee ko ci mbedd mi, delloo ko ci biir kër yi, ndax ñàkk na mbokk, papaam gaañu na, yaayam gaañu na, lii ko dal dal na magam, dal na magi yaayam. Gis nga ko fi lañ ko fekk ci naaj bu tàng bi, xale bu ndaw mi ngi ñàkk tooy xepp, mënul wax, teg si amee na tawatu wéré di xel, mais mi ngi lijjantil boppam. Ak sa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi nag tey jii dañoo fas yéene jël ko, gis nga ko, suivre ay traitement am te Yàlla tax ak sa.
Ñu ànd ak Daba, jàpp ci loxoom, dalal xelam ba xel mi dellu si, ñu jox ko mu lekk, jox ko mu naan, daal di koy jël yàpp ko ci oto utali fa nga xamante ni mooy di Zac.
Dundu gi may dundu dee moo ma ko gënal, juddu fekk ma fi ndey yow te fekk ma fi baay, maama ma daan defal dem na bàyyi ma fi waay. Wóor na ma man, leer na ma man, yenn xeetu jëfi Yàlla rek moo ko man. Jël sama yaay, jël sama baay, bàyyi ma fi cundum gi ya bari doole waay. Xamatuma ba xam damay dundu ndaxam, aw ma ku ma tete ci àdduna bekki ca xam. Ana nga yaay sagam, bay dem naa ki dagam, dee mooy dëgg, est-ce que dundu du ay naxam.
Ba nu àggee Zac Mbao, jàpp nañ xale bi Rokhaya Diop, yóbbu ko ci toilette bi, sangal ko boppam ba mu set, génne ay yére yu rafet jox ko, jox ko mu lekk ba suur, daal di koy bàyyi mu tëdd récupérer, daa tëdd rek moom xale bi Daba daa di nelaw. Bi mu nelawee ci guddi gi ñu toggal ko ginaar, mu yeewu reer ba suur, ñu daal di koy jëlaat utali fa nga xamante ni moo di hôpital Fann ngir accompagner waat Daba, jàppale ko, ndax kii nekkul xale boo xamante ni war naa mën a dëkk ci mbedd mi. Loolee tax association taxawu ñu wéradi defaat ci liggéey bu mucc ayib, tàllaloon leen loxo tey di leen tàllalaat loxo ngir ngeen jaayanteeg Yàlla ci xale bu ndaw bii. Kenn ku nekk ci yéen na ko xool ci doomam bu góor wala doomam bu jigéen, nañu xalaat bu ñu fi jógee tey sunu njaboot ana fan la ñuy mujj. Wayjuru Daba bu góor wala wayjuram bu jigéen bu yëgoon ni tey buñ génnee àdduna fii la doomam ji di mujj, ñoom danañ ñaan Yàlla mu am fu mu dëkkal seen doom jii di Daba. Daba nag nekk koo xamante ni tey ñëpp ko war a reconnaître, ñëpp ko war a xam. Ñu fexe utal Daba internat boo xamante ni fa lañ koy yóbbu mu jàng. Loolu lépp nekk ci loxoy association taxawu ñu wéradi, di ci woo tàllal loxo képp kuy jullit, képp kuy jaamu Yàlla, di ci tàllal loxo état Sénégal, di ci tàllal loxo képp koo xamante ni jaamu Yàlla moo la ñor. Ndegam xale yu jigéen ñi nekk ci biir kër yi la ñuy violer, di leen tëdde, di leen sàkku, waxantuma la xale bu jigéen bu am 15 at nekk ci mbedd mi. Loolee nag daan ci déglu ki nga xamante ni moom mooy moo ko dëkkal, dëkkoo ko, di ko dimbali te tanewu ko.
Ndax Yàlla teg ko moom it nattu, Yàlla dénku ko alal ju mën a taxawoo Daba, waaye du lekk bàyyi ko, du naan bàyyi ko, du tëdd mukk te Daba tëddul. Waaye li koy yéem mooy saa bu Daba di génn moom du ko yëg. Ginnaaw fii ñu nekk ci caaro yi, jël Daba yóbbu ko foofu ca Zac Mbao. Ñu daal di déglu ki nga xamante ni moo di Fatou Mbaye, ginnaaw bi ñu ko yóbboo hôpital suivre ay traitement am, taxawu ko, accompagner ko, jënd ordonnance yi, indiwaat ko fii. Lan mooy li nga xamante ni moom la Fatou Mbaye di wax ci xale bii di Daba? Ñu déglu Fatou Mbaye.
Medina, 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 Medina. Medina, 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 Medina.
Ba xam ni papaam gaañu na, yaayam daan ñëw ci sama yaay, doonoon nag jigéen ju jàmbaar, loxoom jotul woon ginnaawam tamitam benn yoon. Yaay Daba root na jaay ci lu ma xam, fóotaani na ci lu ma xam, def na lu nekk pour dundal ak njabootam, parce que Yàlla daf ko mayoon njaboot bu jigéen. Tey Yàlla may leen feebar bii leen dal, muy seen xel maanaam neexul daal, moo leen daloon ci ay magam ba ci yaayam moomu sax bopp bi xawoon na lii tuuti daal, waaye teewul woon mu ànd ak conscience am di dox normal, di toppatoo ak njabootam. Daba mi dëkk nekk ci koñ bi fii, nekkoon feek benn meeru Baay Faal ku naan yaa Awa Sall. Yàlla xirtalaat ko ci man, mu ñëw fii, nangootul woon a dem fenn. Man itam awma foo xamante ne nii fenn fat naa ko, mën naa ko faa fat. Bu ma daan tëdd ma xool ni mi ngi ci biti, samay mag yu góor danaan ma Faatu doo wut foo tëral Daba, fii laa ko daan tëral, fii ci peron bi ma dugg, parce que man it jaboot naa te benn néeg laa yor. Ba ñu ma ko fa tëral dafa amul fu mu fa tëdd, parce que nit la ni man. Gisuma kenn ci ay dëkkandoom de, ci ay mbokkam de, parce que fu ma dem nii da naan ma Daba ay mbokkam ñoom dañoo ñëwoon rek dëkk ci Dakar, jóge dëkk ba dëkk ci Dakar, xawma ay mbokkam fu ñu nekk. Magam bu jigéen bi ma xam daal mi ngi fii ci tournal diggante essence bi ak tournalu Yëmbal.
An sama yaay, an sama yaay, an sama yaay. Tey jii keneen ku mu doonoon yow di nga laaj sa yaay. Xale bu ndaw 15 at lañ jàpp ni moom la am. Way juróom bu góor génn àdduna, way juróom bu jigéen génn àdduna, mu am ñaari mag yu mu bokkal ndey ak baay, ñoom it ñu génn àdduna. Mu am beneen magam boo xamante ni moom la yaakaaroon ci ndëgër laay, moom tamit suñ borom wàcce ci moom tawatu wéré di xel, mu metti trop. Fatou Mbaye, bu fekkente ni nit ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk xolub jaamu Yàlla, xolub yërmande, ñu am ko. Fatou Mbaye, lan mooy li nga xamante ni moom ngay wax? Lan nga bëgg? Ndax tey biir na ma ni bëgg nga foo dëkkal Daba mii. Li ma te Yàlla tax. Ndeysaan, moom dafa dabe ci lii ñuy def ak Daba, waaye gis ngeen ko mi ngi tuur ay xéwal. Ndeysaan, grand dimbali ñu rek, wax dëgg Yàlla dafa metti ci Daba. Oh, mbiru Daba du yegg ndax man mi koy filmer sax lii daf may yóbbu.
Ndax Yàlla jàpp ko comme wéré di xel te Daba mi Yàlla dafa dogal li muy wéré di xel yëpp Yàlla daf ko xëy si man.
Ndeysaan.
Parce que fi mu toll nii lu mer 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 su ma ñëwee mu kaf mu ree la. Billaahi barki Seydina Muhammad. Man na wax dëgg Yàlla aw ma leen lu ma ko defal. Kii nii sama rax la, boo koy toppatoo comme yaay, di ko toppatoo comme mag, mais tamit dooleem jotul gannaawam, day fay location. Te gis nga fii mu nekk nii ni mu mel fii nii, ku fi nekk tamit bëgg ak yéer nit ki yenn moyens yi nga war a am doo ko am, parce que gis nga fii amul toilette, amul dara. Te Daba mii dama ko jàppe comme sama rax bi ma bokkal ndey ak baay. Comme li ma la wax sànq, ñii ñëpp xam nañ menn man rek bu meree, menn man rek maay mën a ñëw fii te raaya ko bu kafree. Li nga wax nii ndax daf ma touché, parce que ku sañoon ku ne di nga gis ki nga bokkal, muy mag wala muy rax wala muy ki nga bokkal benn deret, moom gis si dara. Ki mu si gis akus néew par ngoon, boo fi ñëwoon 18 heures 19 heures da nga koy romb fii muy wax yu yéeme di ko génne si làmmiñ bi. Xëy na sax nekkul lu ko gënal, mais li jàpp Daba lu ko raw moo ko jàpp.
Maanaam néeg bi ñu fekk Daba, man fii taxaw ni nga may laaj sax am naa problème mu nooyi ndax manque hygiène, manque na hygiène. Néeg bi jéggi na doyo. Képp ku ñëw fii ba gis ko ak sa bët rek mënoo expliquer li ñu lay wax te mënoo xam li ñu lay wax daal. Maanaam Fatou Mbaye mi nga xamante ne moom moo bëgg a dimbali Daba, tanewul Daba, Tanewul Daba moo waral ma ci woo jaamu Yàlla yi, ñi nga xamante ne jaamu Yàlla moo leen ñor, dimbali jaam ñi moo leen ñor, ñu ñëw taxawu kii di Fatou Mbaye ngir mu dimbali Daba. Ndax comme ni ko Olof Njaay di waxee rek, kuy direeku du la yóbbaale bis bu amee tànk du la fa baax. Kon maa ngi ciy woo bépp jullit mu ñëw dugal ci loxoom te Yàlla rek tax, ndax Fatou Mbaye ku baax la, am na yéene dimbali ko te ñàkk pexe moo waral mu bàyyi fii Daba. Mais billaahi wallaahi tallaahi, parce que sax maa ngi ko dégg ci ay kàddoom mu ne du question ne damaa bañ a dëkk fanaan ak Daba sama biir nekk, mais maag samay njaboot sax nekk bi dafa xaw a doy waar, mais am naa yéene dimbali ko ndax nit la ni man te doom la ni samay doom. Te boo gisee waaw, te nit dafa war a mën a def, maanaam dafa war a mën a dimbali doomu jàmbur ngir ay doomam ëllëg. Moom loolu ñu ngi koy sóor, ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Ñuy woo bépp jaamu Yàlla nag mu ñëw dimbali Daba, dimbali Ndeye Fatou. Même buñ ko mënul utal kër gu mu nekk ak Daba ak ay njabootam, nañ ko utal appartement boo xamante ne sax hygiène bi dina baax, nekk bi dina baax. Ndax Daba dèjà dafa feebar fii, man mi fi taxaw mënuma nooy, damay maîtriser nii di wax rek, mais fii mala sax boo ko fi dugaloon, bilaa walaay tàllaay mën naa wàcc liggéey. Lii doy na waar. Ñi nga xamante ne seen xol yi jaamu Yàlla ci nekk, defal jaamu Yàlla si jaamu Yàlla si jaamam ñoo ci nekk, dimbali jaam ñoo ci nekk, ñu ngi leen di woo ci lii. Ah, lii de julli la, ah, lii de woor la, lii de natt asaka, lii de aji Màkka la, ndax doomu aadama dafa foor ak saa te gëm.
Ndaxte Daba man maa ko jël def ko doom, maa ko jël def ko rak, maa ko jël def ko comme ku ma bokkal ndey ak baay, parce que bu dul dara sax Daba bokk na, ndax bokk nañ ci maam Aadama ak Awa bi ñu jógee ci lan bokk ba ñëw fii tey ci àdduna. May ñaan nag, dëgg la sama doole nag jotul sama ginnaaw, sama jëkkër it seetaanu ma, waaye loxoom jotul ginnaawam. Ba fii ñu dëkk nii dañoo luye Daba fi ma koy fanaanal nii. Tey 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 bu boroom néeg bi ñëwoon tey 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 ni ma Daba mii da génn sama néeg, dama koy génne néegam. Fu ma koy fanaanal nag dina ma tiis lool. Maa ngi war nag néeg, damaa amagul, waaye bëggumaa dem nag di ko bàyyi ginnaaw. Bu ma sañoon fu ma nekk, muy guddi muy bëccëg, muy taw muy naaj, bu ma gestoo damay gis Daba, Daba bu gestoo gis ma, parce que mooy li ma gënal te mooy li ma bëgg. Bëgguma sax dem tukki fu yàgg, ndax bu ma ñëwee naa ko fekk ci melokaan woo xam ne du ma neex. Bëgguma sax di dem ndax Daba. Damay ñaan Yàlla daal ku ma jàppale te Yàlla rek tax.
Ginnaaw yéen ñi nga xamante ni jaamu Yàlla rek moo leen ñor, jóg leen ngeen taxawu Daba. Képp kuy jigéen, bis bii nga xamante ni mooy Saint-Valentin, bis bi nit ñi di feete mbëggeel, war nañoo mën a bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoom dunduñu mbëggeel, dunduñu dara ci amour ci àdduna lu dul ay métit ak fitna. Kon Daba mii moo jar a taxawu. Képp ku bëgg a taxawu Daba, jokkool ak association taxawu ñu wéradi ci 77 190 77 67.